Première fois ma gis awra bu amul, te lii du montage ah. Awra bu amul.
Non, du montage.
Xaw ma lan.
Maa ko photo.
Góor bu amul awra. Waaye yow, góor bu amul awra, tu es sûr que ne amul awra wala dafa
Dugg nga xool ma la envoyé.
Ah wuy, lii la la ni yow.
Ah, xoolal rek. Man de may bis si sama jëkkër la mu tax ñibbisi naa suñu kër, maa ngi nii toog. À l'époque ma see gisee.
Waa lii lan la ni?
Jëkkër la ma maa ngi war ma wax ci, mais yow daf mel ne xamoo di.
Non, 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 dama bëgg a xam sa jëkkër lan la nii, parce que dafa jàpp affaire li ma ah ma chérie wax décrire ma lii lan la, sa jëkkër lan la, ana li war a nekk fii.
Moo ma jaaxal nag, waaye nag lii kaa bi lii la. Sama jëkkër daf ma takk yàggul dara, ñëw xëpp ma xaalis bu dul jeex, ma xew si xew mu rëy ba sëy.
Ma ne ko uy la awra yow.
Mu ñu kii nekk fi di ma ko waaye lan la yow maa war a tiit, mais yow pas yow affaire yooyu noonu. Waaw, may des si.
Ñaata temps nga sëy nga ne?
Mu yëm ma mariage bi dafa matagum 2 semaines, ñibbisi naa suñu kër.
Musoo làmb de yow, parce que làmboo lii moom làmboo.
Lambu ma.
Waaye yow, góor bu amul awra, tu es sûr que ne amul awra wala dafa awra bi dafa dugg, je sais pas.
Man de amul dara, lii kese la mel.
Wóor na Yàlla kii amul awra. Wóor na Yàlla kii amul awra. Lu doy waar laa leen di wax nii. Jëkkër ji amul awra.
May bis déglu ma ñëw, mën ko way yow ana affaire yi fu mu jaar, mu nekk sa taraam sa tamaka lii bis mun ma koo toog a xale bu ndaw ma war a nekk kii nga indil ma lii lan la ma lii mel ne yuuti pat man ka may dem suñu kër instant ne nag suñu.
Waaye noo def ba jël photo yi laa bëgg a xam.
Maa ko photo ni ko nañ dem si docteur ñu xool ba xam lan la affaire yooyu ñu jéem a faju, waaye xam naa lii da koo judduwaale. Man ko yow lii duma ko toogaale, moo tax man ko mu ñibbi suñu kër léegi nii sànq maa ngi insisté, yaa ma de yaa ma bloqué, moo tax mu dem wutiwaat beneen numéro, man maa doon insisté noonu.
Yaa fattoon sa bakkan bi sa def dara sa gémmiñ.
Waaw, mais ah mënatu ma si dara.
Lëy lëxi, waaye nit mun na juddu sans awra, lii am na.
May bi si wane ka nga xool ñu xool ba xam bu sama numéro.
Kan mooy ay pardon kuy wane la sama live bi ñu tëjal sama compte, xanaa yow wéro mu yéenam.
Ah wax.
Ah man maa koy wane fii TikTok bloqué sama chaîne abadan daay man xalaatuma ko sax. Waa ji de ay limon kese la am. Man je sais pas ba xam lii musuma koo sax dégg. Est-ce que peut-être amul awra, awra bi duggaat, je sais pas.
Maa bis kii kay amul limon, amul dara, dara nekku fa.
Non, am na limon si ma chérie, lii limon la.
Toq moo xam.
Lii
Mais benn kii bu toq moom lii xam nga limon.
Waa benn boule de la, amul ñaari boule, benn boule la am.
Waaw, mi ngi noonu, man ko lii dama ko toogaal dem ñibbi suñu kër.
Lii kon am na yow.
Waxoon nañ la doo fa toog, doo fa lii, man leen boo leen xamoon li tax ma buub samay bagage da ngeen ma déglu, mais kenn nangu maa déglu.
TikTok de bu wane bu nangu woon ma wane ko, wóor na Yàlla ma wane ko, mais damay bañ sama live yi tëb, sama compte yi sax laay bañ mu tëb, mais sinon ma wanoon leen ko barki Alxuraan karim. Ñaar limon yi moo fa ne te du ñaar sa benn bul la, c'est vrai, ak ay coqam yu sëq.
Man
Lii de musuma ko woon dégg ci àdduna.
Moo tax
Waxuma laak di ko gis, c'est la première fois ma gis awra bu amul, te lii du montage ah. Awra bu amul.
Non, du montage.
Xaw ma lan.
Maa ko photo.
Góor bu amul awra ba pare am benn boule, c'est la première.
Non, yow Maa ko photo, xanaa gisoo man maa ko photo.
Yaa ko photo kay, moom laa, lii du montage, ça se voit.
Maay bis laa koy de wan xool ma xam nag lan mooy si solution am, ndax yow moom xam naa ne yaay warum dëkk bi.
Yee ma ne ko wuy ma, loolu jarul sax ngay poser parce que man je suis tellement choquée nii nga ma kii, je dama choquée nii actuellement, barki Alxuraan karim.
Lu solution yi waaye léegi ma léegi affaire ma wan ko sama yaay, parce que sama yaay mi ma sonal ma daggali saaga nday doomeraam nga xamoon naa doo dëkk sa sëy bi ak waa ji lim la defal yëpp patati patata, mais ah lii kon moo koy toogaale nag may bis.
Lii de bëggoon naa leen ko wan, lu doy waar lii moom xam naa ne dina ma traumatiser.
Bañu ma nga wane ko sax nag, waaye bu sama numéro feeñ mais.
Non, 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 numéro bi du feeñ, mais munuma ko wane, moom laa lay wax, munuma ko wane. Sama compte yi laay bañ mu tëb. TikTok moom xalaatuma ko sax ndax da koy tëbal directement.
YouTube na.
Ah, YouTube xaw ma nu YouTube di demee. Ma ne ko YouTube moom xaw ma nu muy demee, sinon ma wane woon ko foofu, waaye wóoluwuma ko.
Waaw, mais gis li solution bi.
Lu ma ci xam, xarit.
Waaw.
Est-ce que TikTok du tëbal sama compte? TikTok day tëbal sama compte de. TikTok day tëbal sama compte.
Numéro bi feeñ rek man.
Su ma ko publier, TikTok mun na tëbal sama compte TikTok. Sinon naa ko doon vidéo de, parce que man lii musuma ko dégg, xaw ma ne woon lii existé na. Xam naa ne am na ñoo xamante ne lële lañ am, seen awra dafay dellu ba ndaw a ndaw ndaw, bu ñu ko dalee lay doogay génn. Mais benn awra ba pare, image bi moo bizarre. Ba pare moom tamit mu nangu nga photo ko nii tranquillement.
Bu nangu lu muy def, ne naa da ngay nangu ma photo la, ma xool ma pour man kaalaa woon pour ñëw wax la, wax si la ko, wala man ko, wala ma weer la. Mu nangu ma photo ko. Léegi nag kaa bi may bés du loolu. Sama yaay, suñu waa kër ñëpp a ñu nekk fii di wax.
Non.
Léegi man damaa bëgg nga wax ma ba xam man photo bi ma wan ko sama yaay ni ko lii moo tax ma génn ci sëy bi wala.
Mais wan ko sa yaay kay, ma chérie, wan ko sa yaay. Fii kay ay affaire de nëbb amatu fi. Ne ko boo leen ko waxul, ñëpp dinañ foog ne reewande dong moo la jàpp.
Waaw, may nekk ak man ci biir néeg, imaginer rek may bés yow.
Lii kay mënuma ko imaginer. Bu ma sax yóbbu tey moom, bëgg naa dugg ci biir néeg torop, bëgg naa nit buy nettali ma topp ko ci biir néeg bi lool, mais bii paa moom du ma toppaate moom, bii paa moom maa lànk du ma dugg ci biir néeg. Non, lii moom xam naa ne du génn ci sama bopp bi, barke Alxuraan karim. Mu affaire bi mu ma jàpp sama bopp bi nii, je suis choquée.
Maa bis si topp ma nag mu ñu si mu yow, man maa war a jooy, man maa war a tiit, mais pas moom mu nekk fa di man ko yow lan la, yow man maa war a tiit, mais pas yow lan la affaire yooyu noonu neex dañu sangu defal ni ko yow lan la affaire yooyu noonu.
Lii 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 lii.
Maa ci néeg bi. Ma ne
Mais lii, non, lii moom bu ma ko gisul woon ak samay bët, billaay duma ko gëm. Lii musuma koo dégg, góor bu amul awra musuma koo dégg. Ba pare en plus nag mu am naka awra benn bul, benn bul, benn bul, benn bul bu ndaw a ndaw a ndaw man di.
Ah waaw, maa bi si léegi nag man na maa ngi koy ñaan baat, mais nangu maa may baat, mais man ñibbisi naa suñu kër, lii moom du ma ko toogaale, dëgg fa Yàlla.
Non, dama choqué de tey moom, choqué wu naa dëgg dëgg, je suis choqué dëgg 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 tey, barki Alxuraan karim, je suis choqué, barki salaatu fatiha, tey moom choqué naa.
Maa bi si tamit xanaa yow boo ko gisoon yow jaxaran moom nooy.
Lii kay xalaatuma koo gis. Lii Yàlla na ma ko Yàlla ump sama lii Yàlla bu ma dund ba gis ko, Yàlla bu ma dund ba gis ko, Yàlla na ma ko Yàlla ump, Yàlla na ma ko Yàlla ump. Lii kay bu ma ko gisee moom, ni ma ko gisee nii rek sama bopp baa ngi yëngatu, waxuma laa bu ma demoon ba teg ci samay bët. Maa subhanallah, maara day taali, lii bu ma ko gisoon ci samay bët.
Dama yuux ni ko way yow lii lan la, an say awra fu mu jaar? May waxal naa man ko duma wax na dama tiit di.
Te yow ci lune de miel bi nii nga ko gisee yow?
Si naa ko gisee nii.
Moom tamit jéemul làqatu sax wala def dara, daa ñëw rek wan la ko nii.
Non, doon dafa mel ne comme mu mel ne lu xaw a triste daal. Ma ñu ko yow lan la, yow man maa war a triste mais pas yow, affaire yooyu noonu lan la, yow looy def nii affaire ma mu nekk foofu di nii man ko yow la.
Waa kii wax na lu am solo, fu muy sawee, c'est vrai, fan lay sawee moom?
Boo ko xamee nga wax ma ko, maay bis si ma jaaxle moo tax ma woo la nii.
Kooku di ana sutura noonu, bloqué ko si waa kay. Merci la Fanta. Ana sutura de, waaye yaa ngi saañ fii sa tuunu baay depuis boobu ba léegi, yow yaa ngi toog fii di déglu naan ana sutura. Ku fi bind rek bloqué leen.
Maay bis si.
Xarit man kay actuellement nii, wax dëgg Yàlla, man je suis choquée. Man fi mu ne nii xaw ma lu may wax, parce que man awra bi moo ma traumatisé tellement que je suis tellement choquée, traumatisée, xaw ma lu may wax.
Waaye baax na kon, maay bis si man daa maa ngi koy ñaan baat daal, waaye boobu ba tey nangu ma ko may. Sama yaay ne na doo da nga sama yaay mo dafa vite da nga kat ndayam dem toog sa sëy ba nanga ma nanga wax dëgg ma man ko yaay maa xam li tax ma génn si.
Ilaha illallah.
Sama yoon nekku si nañ ma mamb ñu naan sëy wax matul 2 semaines muy ñaan baat ak lii ak ba maa xam li tax ma génn si, mais nag damay hésité pour wan ko photo bi.
Kii nee na est-ce que yóbbuwuñu ko, fan lañ koy yóbbu?
Ça va?
Ça va et toi?
Alhamdulilah.
Alhamdulillah.
Daa am benn histoire bu ma dundoon depuis ma nekk daara ja, ma bëggoon la ko
Nettali, waa.
Nettali. Tëj sama porte bi.
Tëjal, waa.
Ma bi may nekk daara ja, dama nekkoon daara nag, am daara yi, daara joom dama doon jànge, mais nawet bi nii dañ daan nekk ci tool yi. Bi may nekk ci tool yi nag, benn jour am koo xam ne si magi daara ji la.
Waaw.
Mais comme moom du ki nga xam ne mooy kilifa gi, mais si mag yi. Mais bi benn jour mu yónni ma, comme fi kilifa gi nekk, kilifa gi dafa génnoon, mu yónni ma. Bi ma yónnee nag, ba may dem noonu, moom nag dama ko ragaloon quoi, parce que daf ma doon dóor lu bari bari. Après si noonu bi ma yónnee may dem noonu, comme que àll la, mu daal di daw dab ma. Bi ma dabee foofu nag, mu dóor ma, dóor ma, dóor ma, dóor ma ba may bëgg a dee. Après mu simi sama tubéy bi daal may tëddee.
Waaw.
Góor la quoi, man góor la. Après mu simi sama tubéy bi tëddee ma.
Mu tëddee la, waa.
Bi ma tëddee boobu léegi isaan mun xam nga boobu ba léegi nag affaire bi man daf ma kii quoi, daf ma naqari. Man lu ne lay xalaat quoi pour bu ma ko gisaatee ma xool nu mu ko def daal ba mën a fay.
Boobu ñaataat nga amoon?
Boobu maa ngi am ay 9 ans yooyu rek.
Ndeysaan. Fan la la tëddee noonu?
Boobu si àll, ab àll.
Ah, danga daf la yónni nga dem ci àll bi noonu, mu dab la fa dóor la. Te defoo dara, mu jàpp la nii rek dóor la.
Non, def ma dara, daf ma yónni rek am noonu may dox, mu ne ma pourquoi ma yónni la waax woo.
Ah, mu ne dangaa yéex daal, gaawul daal. Mu dóor la daal di lay sàkku.
Si mu dóor ma, dóor ma, dóor ma ba ma sonn, après nag mu forcé ma sàkku ma.
Te boobu kese la ko mës a def?
Si boobu kese la woon, boobu moom.
Ndeysaan.
Boobu kese la quoi.
Léegi yaa ngi am ñaata at nii?
Saa yi maa ngi am ay 24 ans.
D'accord, te moom danga ko bëgg a gis fu mu ne nii, boo ko gisoon loo koy def?
Man kay loolu lay xalaat, damay xalaat lu ne quoi. Toujours nii damay xalaat, damay nekk di liggéey ni ba mu yàgg sax mooy loolu, mais mooy loolu quoi, sama affaire bi day ñëwaat si man, mais damay xalaat rek pour nan laa mën def. Comme genre yooyu fayu, genre yooyu fayu, comme def ko loo xam ne daal moom du ko fàtte daal.
Comme lan?
Man kay lu métti rek.
Wax ma lu nekk sa xel, dama bëgg a xam exactement lan nga bëgg a def.
Man kay fos lu ne lay xalaat, c'est que lu ne lay xalaat, façon bu ne lay xalaat, dama naan lu ne daal lay xalaat, damay xalaat naan dama war a fexe boole ko xale bu jigéen genre yooyu fay ko. Mu
Mu yor ay ayibam.
Si ma lu ne lay xalaat daal, wala ma bett ko, door ko, fexe gis ko si fenn, door ko dara wala genre yooyu noonu.
Ndeysaan. Gis nga xarit, liñ la def métti na trop. Seen waa kër kenn mësu koo yëg?
Non, non, musuma ko wax kenn, musuma ko wax kenn.
Déjà massa ci la la dal, massa, massa, massa. Cela veut dire que boobu ba léegi fàtte woo ko. Merci Fatma.
Non.
Tey la Waalo gën a aay, tey la sa xol gën a bon ci waa ji. Mais gis nga yenn saay da ngay éviter ñu tooñ la ngay fayu, surtout yenn fayu yii nii nga xam ne du justice moo lay fayul, parce que justice su Sénégal actuellement nii sévère nañ, sévère goo xamante ne yow lañ tooñ de, waaye yow la ñuy mujj tëj. Parce que boo demoon waa ji, par exemple, imaginer li nga bëgg a def, parce que moo tax ma lay poser question pour xam lan nga bëgg a def. Imaginer nga boole kook xale bu jigéen, nga jël ay ayibam dugal ko ci internet bi, mu porter la plainte, ñu tëj la, parce que li nga def waroo ko def. Nga dóor ko ba muy bëgg a dee, parce que kii boo ko jàppee yaa ko gën a jeune, di nga ko dóor ba doo contrôler sa bopp, parce que lim la def daf la métti tellement que di nga ko dóor ba mu dee ci say loxo te doo ko yëg. Ñu dem tëj la kaso, pourtant yow lañ tooñ de. Nga yàq sa vie te jeune nga, jeune nga, da nga jeune.
Est-ce que tax na la nga bëgg naka tëdd ak ay say moromu góor?
Oh, waaw, comme bi may gën a nekk xale noonu, boobu noonu maa ngi woon foofu noonu, mais daf ma affaire boobu daf ma kii yoon nag ba exemple bu ma daan tëdd ak samay morom ni day affaire bi daan nekk sama xel ni, mais duma am fitu def kenn dara.
Lan moo doon nekk sa xel?
Comme di def noonu ak góor ñi quoi, ndax boobu foofu ay góor kese la, amul leneen, amul.
Da nga doon am envie tëddee leen wala yow ñu tëddee la?
Non, si pour tëddee leen genre yooyu noonu rek.
Actuellement nii, sa désir ci jigéen ñi la dem wala ci góor ñi?
Non, extrêmement moom man ci góor ñi, xam nga man ci góor ñi rek la nekk moom. Si non, si kii quoi. Si Jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, man moom waaw, jigéen ñi man sax instant yi mooy loolu.
Ci jigéen ñi. Yow man gisuma woon sax ne nekkoo Sénégal.
Laa gën.
Yow gisuma woon ne nekkoo Sénégal.
Non, si man nekkuma Sénégal.
Maa ngi koy doogay seetlu, autant pour moi, gisuma woon numéro bi. Cela veut dire moom c'est kooku borom daara ji ma nga Sénégal.
Si.
Bon, kon lépp lu fa mën a xew, li ma waxoon moo dellu si waat rek, parce que boo koy def dara Sénégal nga koy fekk ji. Gis nga sama xarit, comme nga ne actuellement nii jigéen ñi ñoo la attiré.
Si.
Mus nga ñamanteeg jigéen?
Si.
Loo sentir?
Non, man moom góor moom mooy loolu, waxuma si noonu dara, góor bu ma toogee moom mi sax daf may.
Est-ce que ba nga ñamanteeg ku jigéen ki sentir nga neex-neex ou pas?
Si, sant naa bu baax a baax.
Boo gisee góor da ngay am envie def ak moom dara ou pas, ou loolu génn na sa xol, sa xel?
Non, góor moom fi mu ne bu ma jege sax daf may déranger, man moom góor moom.
Kon nag
Quoi, Yàlla dimbale na ma foofu quoi.
Kon nag gis nga sama xarit, bu dee mën nga fàtte, jéemal fàtte lii ñu la def. C'est pas que bu fekkoon rek ma ne léegi góor jigéen nga, dina gën a traumatisant.
Non, man moom kii ma si quoi, ndax loolu góor
Moo tax ma doon la poser question yooyu.
Fi ma nekk nii man kese maa nekk, mais damay julli, damay def lépp, xam nga, lépp loo xam ne si daf may tere sax dem sax def dara sax lu bon si jigéen ñi sax dama koy invité. Sama liggéey daal laa gën a kii quoi.
Moom nga gën a bàyyi xel.
Laa gën a kos.
Ok, kon nag sama xarit, man par là je veux te dire que ne yàqal na la peut-être sa xale, traumatisé na la, mais yàqalu la sa avenir. Loolu ci loolu laa la bëgg a conscientiser. Moo tax ma lay poser question yi yëpp. C'est pas que dama bëgg nga wax lu bon ou des trucs comme ça. Dama la bëgg a wan rek que ne bul nangu moom mu def la lim lay def ba pare yàqal la sa avenir. Cela veut dire doo am vie daal. Te moom mu ngi dund dundam, xalaatul sax ne mës na def dara Moodu mooy yow, xalaatu ko sax peut-être. Moom mu ngi dund dundam te def na lu muy def, peut-être du yow kese la ko def, am na ñeneen ñu ko def, parce que kii tàmm na lii.
Si, man xam naa loolu, man xam naa am na ñeneen.
Moo tax nag gis nga sama xarit, dund bi dafa gàtt torop. Da ngay gis nit léegi nga xëy ñu ne la nit ka dee na, malheureusement. Yow nag boo fi nekkee di attardé wu ci doomaraam boobu ma xam ne moom ma nga Sénégal di dund dundam, yow nga bëgg fee yamale sa dund, dina métti ci yow de. Xale bu ndaw nga, vis ta vie sama xarit, dundal sa dund, defal say programme, programmel avenir bi, jabar ju ma war a takk, kër gu ma war a jënd, góor nga, ay responsabilité yu bari yu diis mu ngi lay xaar. Loolu rek doy na xalaat. Barke Alxuraan karim, loolu rek boo ci bëggee teg lii day métti, sa vie da nga koy raté nii. Nii ngay gisee sa morom yépp di ñii di takk jabar, ñii am 10 doom, ñii am 20, 25 doom. Yow nga dem ba màgget, gis ne def réaliser woo dara. Te li ciy gën a métti mooy kële day continuer di dund dundama, mënaloo ko dara, dara mënaloo ko ko malheureusement. Moo tax vis ta vie sama xarit, dundal sa dund, jéemal fàtte loolu. Nga ne du ma def lim may def ba pare continuer di occuper samay pensée, loolu duma ko ko may, bu ko ko may.
Ok, par yenn saa yi sama xel day nekk nii sax ka mu woo ko genre yooyu, fàttali ko, wax ko lu bon genre yooyu noonu quoi.
Bu ko wax dara, defal comme si de rien n'était. C'est pas évident ah. Waxuma ne mën nga tëb un bon jour, nee naa leen xalaat kenn mënu koo contrôler, mais ndimbal aussi na ca fekk loxol borom. Merci baby. Ndimbal na ca fekk loxol borom.
Moom bu bëggee fàtte dina fàtte, mais bu bëggul fàtte du fàtte, parce que à chaque fois booy ressasser le passé, doo mës a fàtte aussi, parce que lii c'est traumatisant. Merci bébé. C'est traumatisant. Jéemal fàtte nga programmel, utal loo def sa bopp bi, je veux dire xoolal sa avenir. Xanaa amoo copine?
Non, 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 ko non.
Il faut dénoncer. Kan lay dénoncer? Amul preuve. Yéen da ngeen a foog ne justice noonu la. Bu ñu waxee ñu ne am na ñu naan waaw, bu ñu waxee il faut parfois ñuy dem di tenter justice. Lu amul preuve bul dem, kenn du la fullaal. Amoo preuve bul dem tribunal. Wax dëgg, kan moo lay faale? Nga ñëw rek ne maay bés si lii la def, mais ana say preuve? Loolu dañ kañ lañ ci tëj? Tëjuñu ci kenn. Justice bi toogulu fi pour kenn. Boo andee say preuve ñu def li war, andi woo sa preuve xarit, demal nga toog. Kii amul ay preuve, amul ay preuve, def nañ ko ko, surtout boobu 10 ans la am. Parole contre parole lay doon. Day ñëw ne daf maa sàkku, sëriñ bi ne sàkkuwuma ko. Ana preuve ya? Amul. C'est pour cela jéemuma sax wax li jëm ci loolu. Man dama bëgg lii mu jéem ko génnee ci boppam bi te jéem a defar avenir am. Loolu moo ëpp solo. Amoo copine?
Non, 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 man amoo copine, amoo copine.
Jéemal doxaan.
Man fi ma nekk nii sax mooy loolu, ay xarit yu góor yi sax amoo ko. Man daal man kese maay dund.
Toog gi ngay toog noonu yow kese nag, loolu moo tax.
Liggéeyee ma liggéeyee.
Gis nga, toog gi ngay toog noonu yow kese moo tax sa bopp bi di toj nii. Wéetaay baaxul, wéetaay baaxul de. Boo wéetee, façon xalaat bu bon bu ne di nga ko xalaat. Man j'en sais quelque chose. Surtout nag boo wéetee ci moment yoo xam ne sa bopp bi da ngaa am ay problème, day difficile ci yow. Ay mooy lii, gis nga mu bëgg a rey waa ji, di programmer lu ne, léppam di dem ci waa ji, parce que dafa wéet, amul ku muy waxal, amul vie. Yaa ngi liggéey?
Waaw.
Del jéem a génn nag xarit, il est temps que nga dem doxaani ji. Oh Fatma, Fatma, ma chérie, Fatma, qui es-tu? Merci beaucoup, t'es trop trop adorable, ma chérie. Jéemal lijjanti sa vie, demal doxaan, parce que yow il est temps nga jël ci xale jigéen ñi, il est temps.
Non, non.
Demal nga doxaani ji xarit, demal doxaan, parce que boo amee copine jigéen rek doy na soxla. Wóor na Yàlla, jigéen rek doy na problème. Instant yi boo amoon copine tey mu woo la, suba mu taf la, gannaaw suba mu andil la problème, di nga tal leneen lu dul sëriñ bii la def lii, ndax dina occuper sa bopp bi tellement que doo amati, yow doo amati temps wu penser à qui que ce soit. Merci bébé. Dégg nga, courage en tout cas pour la suite.
Baax na, merci.
Waaw, sama propre frère moo nekk si ay problème.
Sa frère boo bokkal la?
Ndey ak baay.
Yan problème la nekk?
Xam nga dafa moom dafay liggéeyee, mën naa wax dëkk bi muy liggéeyee.
Bu la neexee joxel détail boo bëgg, bu la neexee bañ a wax détail yoo bëgg, yow yaay raconter.
D'accord, Khombole lay liggéeyee en tant que mécanicien.
Ok.
Léegi boo fa nekkee ak diir, dafa am benn xale bu jigéen bu ko fa topp. Sonal ko trop. Liggéey ko ndax liñ ñu wax dañ nee dañ ko daf ko dañ ko liggéey. Ba lu mu am jox ko xale bu jigéen bi. Ñun nag ba jabaram instant bii nii dafa jaaxle, man maa mën a am courage woote. Jabaram déjà ba mu yëgee loolu dafa bëggoon quitter kër gi bàyyi, mais après sama mag bu góor bi dafa négocier ak moom ni ko noo bàyyi naa xale bu jigéen bi. Mu jigi sax dem na ba commencé di wut ay garab pour dindi lu ko xale bu jigéen bi def, parce que moom nee na da koy jox ba pare, mais du xam lu tax mu jox ko xale bu lu tax mu jox xaalisam xale bu jigéen ba pare, xale bu jigéen bi di koy tëddee.
Xale bu jigéen bi da koy tëddee?
Da koy tëddee te am na jëkkër.
Xale bu jigéen bi moo koy tëddee wala sa frère bee koy tëddee? Góor kay mooy tëddee jigéen.
Man daal xaw ma nu mu ko expliqué, mais nee na moom nu mu koy def loo tayu ko.